Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waxtaan wi woon démb rek la ñuy continuer. Démb waxtaan nañ lan mooy njaay, jënd ak jaay. Waxtaane nañ mooy lan ci ni ko ñëpp déggee ak ni ko Islam indee ak ni mu ko tëralee. Moom la ñuy continuer tey nag. Dañoo jeexaloon démb ci ñetti tomb yoo xam ne tey lañ ciy taxaw tey. Ñu ne woon njaay dafa am ñetti tànk yu mu taxawee. Tànk boo xam ni ñu ngi ko tuddee al aqid, pas-pas bi. Pas-pas bi ñaar koy seq, kiy jënd ak kiy jaay. Lañ fas la ñuy dawal, lañ gëm mooy pas-pas. Ak lan mooy bu njëkk bi, comme niñ ko waxoon démb, mooy kiy jaay ak kiy jënd ak liñ fas. Liñ fas mooy marchandise bi, li ñuy jënd moom itam. Ak lan? Ak siixa bi. Siixa mooy terme bi nga xam ne mooy wane ni jënd beeg jaay bi am na. Kon ñett yooyu moo seq njaay: kiy jënd ak kiy jaay, ak li ñuy jaay, ak niñ koy jaayee. Su ko defee, kii nga xam ni dafay jaay, Islam nee na na fekk moom moom marchandise la muy jaay, na fekk moo ko moom wala moomu ko, muy kuñ jox ndigal pour mu jaay ko. Mooy benn condition bi: bul jaay mukk alalu jàmbur boo xam ni joxulu ci ndigal. Ñaareel bi, na nekk rachid. Rachid mooy na nekk ku jàqe, ku xàmme. Mën na bañ a nekk ku majeur, mais mu nekk nit xale bu ñor. Loolu lañ koy wax rachid, mooy xale boo xam ne ñor na xom ni, macha Allah, xale bu ñu sol mbuusu mag la, macha Allah, mag ñi mënuluñ ko dara. Waaw, nga xam ni ku ràññeeku lay doon, bañ a nekk koo xam ni daa manqué wala mu indi problème. Kon Islam nee na daal kay jaay nañ seet mooy kan, ndax moo ko moom wala moomu ko. Su fekkee nga xam ne moomu ko, ndax dañ ko digal ni ko na ko jaay wala duñ ko digal ni ko jaay. Su fekkee gis nañ ni moo ko moom wala dañ ko digal ni ko jaay ko, nañ seet ndax ku manqué la wala ku mat sëkk la. Suñu xoolee ni ku mat sëkk la, ñu du sart mu nekk majeur, mais na nekk koo xam ni ku xale bu ñu sol mbuusu mag la. Na mu nekk xale boo xam ne moom lañ tuddee rachid, moo xam ne mën naa bañ a majeur, waaye macha Allah xel mi ñor na, kooku itam mën naa jaay. Kon kii jaay daal, loolu la ñu xaar ci moom, na moom ni muy jaay wala ñu digal ko mu jaay ko. Te it bu mu nekk dof, na nekk koo xam ni ku am xel la, te nekk koo xam ne ku maanaam ku ñor la. Ki nga xam ne mi ngi jënd moom itam, Islam nee na bu mu nekk koo xam ne ku manqué la, mën na indi problème. Bu mu nekk xale boo xam ni encore ràññeewul, bu mu nekk it dof. Waaw, moom it na nekk koo xam ni ku ràññeeku la, na nekk koo xam ni ku nite la. Kooku la Islam wax ni nga jëfante ak moom. Mi ngoog, li ñuy jaay, Islam nee na na nekk loo xam ni lu dagan la, lu dagan a jaay la, loo xam ni lu set wecc la, loo xam ni na dagan d'abord, bu mu nekk loo xam ni lu araam la. Lépp lu araam rek araam naa jaay, lépp lu araam araam naa jaay. Léegi mooy benn bi. Na nekk loo xam ni lu laab la, bu mu nekk sobe, bu mu nekk sobe, mbaam xu sobe la. Bu mu nekk it loo xam ni kenn mënu koo jàpp. Nga ne aman de amoon naa benn fas daara ci nag, mi ngi am tupp tupp yu xonq ak nangam nangam, genn gi dafa am nangam nangam, ku bëgg ma jaay ko ko mu seeti ko, su ko gisee rek nangam nangam. Kooku Islam nanguwu ko. Il faut mu nekk loo xam ne luñ mën a jot la, luñ mën a jàpp la. Il faut encore mu nekk loo xam ne ki koy jënd dina ko xam, dina xam ni nangam lay jënd. Du sart nag mu xool ko bëtam, waaye même mën nañ ko ko melal. Islam nee na su fekkee nga xam ne dañ ko ko melal, wàññiwul dara. Nga man kat am naa benn 4x4 boo xam ne maa ngi koy jaay, ma nga Ndakaaru nag. 4x4 bi nag maanaam Hyundai la, mi ngi bokk ci nangam, kii def na 2 ans nangam nangam, wax a wax a wax ba ne la nag, ah, su fekkee nga xam ne en tout cas loolu la def naa man nangam nangam.
Mun ko ñaata nga koy jaayee? Mun ko 2 millions wala 3 millions wala 4 millions. Mën nañu waxtaanee noonu, comme que melal na ko noonu ba mu doy ko, ah jeex na. Kooku itam aussi islam nee na mën naa nekk, mën naa nekk. Kooku it aussi kon li ñuy jaay il faut mu nekk, kon ni ma ko waxee, mu nekk loo xam ne lu dagan la, lu laab, loo xam ne dañ koy mën a jàpp, loo xam ne dañ koy xam donte dañ koy melal. Ni ñuy jaayee nag mooy loo xam ni am indil la, nga xam ni mu ni jaay naa la ko, mu ne jënd naa ko. Benn mu ne ko jaay ma, mu ne ko am, jënd naa ko, wala luy tegtale ñaar yooyu. Ñu ne ah waaw, bëy wi ñaata la? Mu ne ko ah sama ci fayee 25 000 day ma jaay ko. Mu ne ko 15 000 nag, mu ne ko indi, jeex na. Wala ba ñu waxtaan, mu ñëw mu ne ah 15 000, 15 000, 15 000, mu ñëw dóor ko 15 000 saa ñu wax. Kooku wane na ne encore nangu na. Waaw, yooyu nga xam dafay tegtale ni d'accord ngeen mooy moom mu ngoog. Kon loolu mooy ñett yi nga xam ne junjoon nañ ko démb. Mooy bu njëkk bi mooy pas-pas. Foog mu am pas-pas, mooy ñaar ñi ko seq. Foog kii bëgg jënd, kii bëgg jaay, ñu tase ñoom ñaar. Yaa ngi gis, foog loolu am, njaay doogay am. Waaye lii de suma jarbaat bee ko moomoon, xam naa daf koy jaay, waaye jaay naa ko sama bopp, kooku amut. Wala kii bon jirim bi comme que man maa ko yar ci kër gi, kon jar muy gën di ko jaay, jënd naa ko, déedéet. Foog mu nekk loo xam ne ñu koy seq, ñaar ñi ñu koy seq, loolu la. Kon foog ki jaay am, ki jënd am. Kenn nit du jaay boppam, kenn nit du jaay boppam. Kooku mooy kon foog mu am ñaar ñi ko seq. Bu ñaareel bi mooy ki nga xam ne mooy jënd, kooku di jaay noonu, foog mu nekk koo xam ne moom la muy jaay, wala mu nekk borom ndigal te la muy jaay. Te it na nekk koo xam ne ku ñor xomm la, te bañ a nekk koo xam ne ku manqué la. Islaam loolu la gis, coow bañ a am. Kii jënd it loolu lañ sart ci moom, na nekk nit, bañ a nekk dof wala ku manqué. Su ko defee la ñuy jaay it na nekk loo xam ne lu laab la, loo xam ne islaam nangu na ko, te it na fekk muy loo xam ne mën nañ koo jël ci loxo, te it na fekk na loo xam ne lu ñu xam la, donte dañ ko koy melal. Loolu it la. Suñ ci jógee mooy sart bi mooy tëgg buy wane ni d'accord nañ, jaay ma, mu ne jënd, jaay naa ko, jaay naa la ko, mu ne ko jënd naa ko, wala bokk luy tegtale loolu. Kon loolu mooy ñett yi nga xam ne waxoon nañ ni tey dañ ko leeral. Moo nag ñu xam nag ni islaam nee na bépp njaay boo xam ne ñoom ñaar d'accorduñ, njaay moomu kontewul. Njaay mi ngi wére ci tànn, nga xam ne kenn ku nekk dafay tànn, kii dafa bëgg a jaay, kii dafa bëgg a jënd, waaye forcé ko jaay ko, forcé ko jënd ko, kooku moom islam nangu ko. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni al bay'aani bil xiyaar maa lam yatafarraqa. Nee na njaay ak jënd daal mi ngi ci waxaale ñaar ñi taxaw fii ak teqlikooguñ, la ñuy waxtaane loolu mooy njaay. Fa in sadaqa wa bayyana, su fekkee nga xam ne dëggu nañ te leeral li ci am, buurika lahuma fi bay'ihima, Yàlla dafay barke, def barke seen njaay. Nee nañ kiy jaay, kiy jënd, ñoom ñëpp kenn bu ci dara, ñu leer. Yàlla subhanahu wa taala nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañuy seen barke, seen jaay dafay barke. Waaye wa in katama wa kasaba, nee na su fekkee nag dañu nëbb ci biir loo xam ne leerut ba noppi fen ci, kooku Yàlla subhanahu wa taala, mu yonent bi nee na mu xeqat barakatu bay'ihima, dañuy rocci barke njaay ma, dañuy rocci barke njaay ma. Loolu lañ ci mën a dégg. Ñi nga xam ni dañuy jaay la nga xam ne dañ koy tere ñaare, da ngay gis ni ci kaso la ñuy mujj, wala ci toroxal leen, wala ci walaakaana la ñuy dëkk. Loolu la moo tax jaay dëggu. Kii xadis bi Buxaari wax na ko ci ñetteelu xaaj ba, Muslim wax na ko ci bunt bi muy waxtaane mbirum njaay. Waaye nag yonent bi nee na njaay mi ngi fasoo ci ñaar ñii doon waxaale, fii ak teqlikoo guñ, lu ñu fay wax nañ ko fay wax, waaye su xasee ba teqlikoo jeex na. Waaye nag moom benn sette, maanaam exception, mooy nag lu dul nga xam ne dañoo tànn diir boo xam ni ci lañ njaay may dox, ñu dëppoo ci. Kooku lañ tuddee garantie.
Mu ne ko ah, man de bëgg naa ko jënd, waaye foog ma essayé, foog ma essayé ko. Su ma ko essayé ba noppi nag doo koy jënd. Su fekkee nga xam ne d'accord nañ ci, ah, waa ji yóbbu, mooy xeetu garantie. Mu ne ko yóbbul, soo ci gisee fii ak weer, soo ci gisee ayib nga delloosi ko. Waaw, wala fii ak at, garantie nañ ko ba fii ak at, su fekkee doxul nga ñëw ma delloo sa xaalis, wala demal nangam nangam. Kon fas nañ ko, waaye fas ci benn dayo boo xam ne buñ kii la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu ni almuslimuuna ala shurutihim. Nee na jullit ñi biñ taxawee ba waxtaan ba indi seeni condition, ba indi seeni sart, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na liñ sartante Yàlla daf leen koy nangul. Comme que nee na ko ah, mën nga koo essayer weer ngay doog a fay, mën na dem essayer ko weer muy doog a fay, mën nga ko essayer at, kooku dafay compter. Kon mooy xeetu garantie rek. Kooku itam xadis la boo xam ni Abu Daawuda moo ñu ko indil. Waaye nag lu am solo ngi nii, loo xam ne lu jar bàyyi xel la: ëppal ci prix, ëppal ci prix. Su fekkee jënd beeg jaay bi dafa am koo xam ni dafa ëppale doole ba teg ca ñetteelu lu toll ci ñett la nga xam ne moom lañ koy jaayee ca dëkk ba, waa ji jënd ko ba noppi dem gis ni kii tegaat na ci lu toll ni prix ba wala lu ko ëpp, Islam nee na sañ na ko xàcc. Lu demee ne kii loo xam ne mi ngi jar 1000 francs, yow nag xamoo, nga ñëw ci bitig bi mu jaay ko 2000 francs, nga dem ba sa kër ñun la ah, kii kat xanaa léegi prix bi daa wàcc, xanaa xam ne 1000 francs rek la. Ñu ne fan ñu ne ci bitig yëpp prix bi nga xam ne mooy prix normal 1000 francs la, bitig yëpp moom lañ koy jaayee. Sañ nga demaat ba ca moom, Islam nee na sañ nga demaat ba ca moom nga delloo nga xàcc, nga ne ko li nga xam ne moom nga ma jaayoon, ah, ndekete yaa ma ko jaayee nangam, mais nangam la. Su ko defee benn mu nangu wàññi, mu delloo la ci ëpp, wala mu jox la ko marchandise, loolu moom sañ nga ko. Kon dugg nañ tuuti ci xàcc, xëy na suba mën nañ ci gën a yaatal su ko defee. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su fekkee nga xam ne nag yokk bu ndaw la, kooku moom ma dara nekku si. Ndax dafa am benn waay joo xam ne dafa ñëwoon bon ñu jaay, ñu ñëw ci Yonent bi, mu ne li xawli sallallahu alayhi wasallam lillazi kaana yu'ban fi shira li daafi aqlihi. Dafa am koo xam ne xel mi moo ñortu woon, mu ñëw waa ji jaay ko teg ci prix bi lu ëpp loolu. Ah, ñu ñëw wax ko, mu ñëw wax ko Yonent bi, mu ne ko man bàyyi ata faqul laa xilaabata. Waaw, demal ni ki la jaay ni ko nag war cee am. Waaw, fal maxbun lahu xaqun fisq. Kon ki nga xam ni dañ ko jàpp ci doye dem tax ñu jaay ko prix bu dul boobu, kooku sañ na ko xàcci. Loolu mooy li nga xam ne rek moo xew ci yenn Sénégalais yi, ci yenn plage yi. Dañuy dem ci place touristique yi, ñu nga gis ni loo xam ne 1000 francs lay jar ci biir dëkk bi, ñu jaay leen ko 5000 francs wala ñu jaay leen ko 10 000 francs, xam ni ñoom dañoo xamul prix bi tax ñu augmenté ko doole. Kooku ci wàllu Islam nee na su fekkee jaay nga ko mu dem laajte gis ni kii da ko exploité, Islam nee na sañ nga ñëw nga xàccaat ko. Kon loolu ba tey ci njaayu tey bi la, loolu lañ jël tey ci wàllu njaay. Kon ñu sant Yàlla, xam ne Islam a ngoog di tëral ba léegi li nga xam ne mooy defar diggante bi, di yombal marché bi, di oyofal poos yi, di indi bénéfice, moom la indi te di dindi lépp loo xam ne lu lor la. Kon lii moo nekk tey waxtaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.